Constitutionnel neew ñu kenn mënu leen atte de, waaye dañ ne tribunaux yii mënuñu leen atte. Faaw rek ñu taxawal haute cour de justice Assemblée nationale. Ndax bëgg ngeen ñooñu layoog Sénégal? Kon yii yëpp daje pour président Bassirou Diomaye ak gouvernement lii nga xam ne mooy suñu programme, ñu mën ko appliquer, li ñu diglanteeg Sénégalais ñu def ko. Xam ngeen ni faw ñu jot Assemblée nationale. Waxuma nag ñu jotantu ko. Xam nga ñoom bi ñu fiy jógee, majorité un député la ñu amoon, te bu ñu jaxasee wu doon carte gi sax du ñu am majorité. Nun nag dañu bëgg ñoom liy rëcc ci ñoom dugg assemblée. Bu ñu duggee assemblée, dañuy raser les murs, ndax minorité bu ñu fay nekk ay benn benn. Loolu la ñu bëgg ci mbir mi. Kon loolu faw rek ñu complété ko le 17 bii. Loolu moo tax le 17 am solo. Mais ma ne la woon nag, campagne bii dañu fas yéene ñëw ci pôle yi. Léegi présentateur bi wax na leen les grands axes, waaye axes yooyu dañ ko décliner par pôle, daal di taxawal ñeenti corridor, taxawal juróom-ñetti pôle de développement. Dama bëgg ñi dégloonte bu baax ndax am na solo. Dama bëgg ñi ñuy xarab di wax, bu ñu dajeeg Sénégalais yi, nañ leen wax seen gis-gis ci réew mi ñoom, wala lii may wax nii ñu àndee argument yu ko mën a teggi. Bu boobaa bu ñu waxee ñu ne d'accord nañu. Dañu tëgg huit pôles de développement économique, mu am bu nord, am bu nord-est, am bu centre nord, am bu centre sud, am bu sud, am bu sud-est, am bu fii bi ñu tuddee Thiès, am bi nga xam ne mooy Cap-Vert, Ndakaaru. Ma leeral nii, bu ngeen gisee tuddeeguñu pôle yu bari, dañu bëgg suñu ci tollee ñu waxtaan ak ña fa ne, parce que dafa am ay réalités sociologiques au Sénégal. Boo demee vers le sud-est, mun nga ne dama koo bëgg a tuddee Bundu, waaye kenn na la ne ah, Bundu de benn la woon ci royaume yi fi nekkoon, waaye am na beneen bu nekkoon à côté. Fii Thiès, boo ñëwee mën nga ne dama koo bëgg a tuddee Kayoor, waaye nañ la ne région Thiès dafa dem ba laal peut-être benn partie ci Jamkeen wala Bawol de. Waa am na tuuti ci Bawol. Moo tax ñu ne dénomination yi nañ ci waxtaan après. Waaye li ma bëgg ngeen jàpp rek mooy huit pôles la. Ma ne woon nag fu ma dem faaw ma wax ak waa pôle boobu lan mooy jukki yi ñuy jukki ci lañ fa war a liggéey. Ma évacuer ñaar ba ñetti doléance yoo xam ne dégg naa ko tey ci caravane yi. Bi ñu jëlee route des Niayes di def dëkk ak dëkk, wax nañ ñu waxu ndox.